Ay ca mi ngi noonu, Sister FBI, l'animatrice de la jeunesse, maire di ko bañ la, l'animatrice du peuple. Xanaa ngeen bañ te da ngeen di nangu ndax maa fi ne. Waaye nag I go by the name of my name and my name, which is FATOU aka FBI. I live in Yeumbeul with my very wonderful family. I work Lang TV, ndax nee naa Lang TV dafa ànd ak marinade goo xam ne ku si cappul sa loxo mënoo xam lu muy saf. Enfant bien sponsorisé par sa fille et son mari Dadi Diallo, xale bi nga xamante moom ngeen di xaar chaque samedi mu toog fi di leen bégal, ngeen di bég fan si émission samedi soir. Waaye itam dañuy nuyu ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ñi nga xam ne ñoom la caabi féetee ginnaaw, ñu ngi ñaan Yàlla bàyyi leen ba ñu génnaat demaat seen njaboot. Ñi nga xam ne ñoo tëdd si lalu hôpital yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp si daraja Seydina Muhammad. Du nuyu képp koo xamante ni yaa ngi xaar émission samedi soir. Waaye su ko defee nag, tey émission bi dafa gën a ala doomi, damaa invité ñaari xale yi nga xam ne tubarkalla masàllaa ñoo nekk si dëkk bi di ko rajaxee, di ko tojee. Mais tamit balaa ma see gën a xuus, dama leen daal di bàyyi ñu nuyoo. Ay ca Milka, nuyu naa la, ma bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan.
Waaye maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di wax asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum Sénégal. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant ñi ñuy déglu ñëpp à travers partout au Sénégal, di bëggee sama waa koñ, waa Kër Massar, di leen bëggee yéen waa Lang TV. Ajëf.
Macha Allah, sa nuyoo am na solo. Waaye su ko defee dañuy daal di bàyyi ki nga xam ne mooy Prince Khalifa rek mu daal di joxe nuyoo.
Chef FBI, waaw, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di am contentement tamit ci invitation bi. Di bëgg tamit képp ki suivre Lang TV, One Love.
Kan mooy Milka?
Waaw, Milka benn bro la, xam nga, bu nekk ci art bi, di def musique, affaire yooyu noonu, polyvalent, di woy, di rap, yaa ma gën a xam.
Waaw, li nga wax rafet na, mais xam nga mbokk internet yi ñuy seetaan xam nañ ki nga xamante ni mooy Milka, mais Prince Art, kan mooy Prince Khalifa, Prince Khalifa?
Prince Khalifa benn boy la bu juddoo Caaroy Sam-Sam. Waaw, mujj gi maa ngi nekk Ñaxorab are Baye Mbër, di bëgg tamit waa Daaru Xalil bu baax a baax, waaw, ak sama waa koñ. Presque Babacar laa tudd, mais Prince bi sama benn mag lañ ko doon woowee. Ma jël tuddee ko sama bopp parce que sama mag bu daf ma neex tellement que mooy loolu. Tu vois, ma jël tuddee ko sama bopp. Xalifa bi nag si turu Babacar bi laa ko jëlee. Te parce que dama naan dégg ñu naan ma Xalifa Babacar. Tu vois, ma dem ba màgg tamit inspiré wu si tur boobu, ma ne pourquoi pas ma yokk ko ci.
Mais bëggoon nañoo xam tamit lan moo la dugal ci musique, Milka.
Waaye bëgg-bëgg, bëgg-bëgg, comme li ma la wax sànq rek, wax naa la ko sànq. Dañ ko yàgg bëgg, nekk booy doon ko fooye. Yàgg ko bëgg, xam nga, gars yi dañuy yokk doole, sama waa koñ, sama gars yi di leen bëgg waale lu bëree bëree bëri. Affaire yooyu noonu, xam nga, gars yi dañuy yokk doole, xam nga, gëm ne war nañ ko mën a def quoi, affaire yooyu noonu, même que ni ñun foo lañ ko jàppe woon. Mais bi ñu commencé def, gars yu bëri di ñu suivre, affaire yooyu noonu, fépp fu ñu nekk ñu fekk ñu fi, affaire yooyu noonu, xam nga, di ñu yokk doole, conseil yi tamit. Mooy loolu noonu, ñuy def ay affaire, xam nga, gars yi mu ñuy yóbbu fu nekk, affaire yooyu noonu. Ci lañ gëm ne, xam nga, amatuñ droit def erreur quoi, war nañ gën a mën a yokk doole bi, affaire yooyu noonu, def comme gars yi quoi. Te macha Allah, ñu ngi sant Yàlla.
Macha Allah, loolu am na solo Milka, kontaan nañ ci réponse. Mais tamit Milka, am sa benn fans bi ma envoyé message, nee na ñaata at nga def si musique, ba xam yàgg na wala yàggul, parce que gis nañ da see osé bu baax a baax.
Non, mën naa ne yàggul parce que 2020 laa ci dugg quoi. Mën naa ne 2020 parce que sama première sound maa ngi ko def le 25 décembre 2019, fin décembre 2019. Mën naa ne 2020 laa dugg ci art bi. Xam nga, ci lañ ma gars yi commencé xam, ma def sama première sound tamit, xam nga, gars yëpp nangu affaire yooyu noonu. Mooy loolu noonu, ku nekk di bëgge Milka, ay ñoo xam ne xaw ma leen, nekk ci ay raisons yoo xam ne doo sax comprendre affaire yooyu noonu, di ma dooleel ci affaire boobu noonu. Ci laa ne, xam nga, amatuñ droit def erreur quoi, war nañ gën a mën a yokk job bi, yokk affaire yi, xam nga, mooy loolu noonu.
Mais 2020 ak léegi yàggul de, te instant yaa ngi toj de, loolu la gars yi wax, man wóoraguma.
Yàggul, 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 mooy loolu noonu. Sant Yàlla, sant Yàlla, ñu ngi liggéey te dara xewagul. Dara xewagul, lii ñëw ci kanam mooy dàq, incha Allah.
Mais Milka, kan moo nekk si ginnaawam?
Waaye benn am nañ benn base bu solide nag, xam nga, bu nekk suñu ginnaaw. Xam nga, sama gars yi, sama waa koñ, waa Ñaakorab, Kër Massar, Tivaouane Peulh, gars yu bëri, affaire yooyu noonu yi dooleel Milka, surtout sama gars yi, ñoom maam Xaadim, Xaadim, sama ñaari Xaadim yi. Yaa ma gën a xam. Mooy loolu noonu, ñu ngi ñuy dooleel bu baax a baax, di jàpp suñu ay affaire, di leen bëgg waale lu bëree bëree bëri au passage.
Ah, ni ku nekk moom ci li muy yëngu dañ laa war a dooleel, comme que ñu ngi lay dooleel rek, sant Yàlla la. Mais Milka, benn son nga am wala am nga ay yeneen son yu ñu xamul?
Non, instant bi am nañ quatre sound, mën naa ne quatre sound yi ñu jot a génne quoi, ñuy daw sur YouTube, mën naa ne quatre la quoi. Premier sound bi mooy suñu son àdduna, boobu lañ njëkk a def. Xam nga, am ci benn public bi, gars yi bëgg ñu ci lool, affaire yooyu noonu. Xam nga, yóbbu son bi, yóbbu ñu foo xam ne man boog bi ma koy door au ma woon kii ne dinañ yóbbu foofu. Xam nga, ñu door ko, gars yi bëri jot si, xam nga, jàpp si affaire yi tamit, commencé di jàpp si affaire di ñu dooleel affaire yooyu noonu. Xam nga, man ak sama waa ji ñoo ko dóor, le Prince. Mooy loolu.
Son bi titre bi lan la?
defaat beneen son Yaay booy, xam nga, ak wuyuma, affaire yooyu noonu. Bi ñu mujjee def dernier titre bi mooy Baal ma quoi.
Prince, sa xarit mi ngi am lu muy wax si suuf, waaye tamit yow foo nga wane sa bopp. Mais si biir son yi mu wax, est-ce que son yi am na benn bu si am clip wala?
Non, pas encore, pas encore. Defaguñ clip quoi. Defaguñ clip, mais ñu ngi ci yoon bi quoi. Comme li ñuy wax rek, li ñu naan lu jot yomb. Ah, ñu ngi ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Di pare, incha Allah, bientôt am na benn son bu ñuy waajal. Aya bi mbam affaire yooyu noonu, mi ngi daw fépp, affaire yooyu noonu. Xam nga, gars yi ñu ngi ko bëgg te affaire bi génnagul. Ñu ngi koy pare clip bi, incha Allah, bientôt ñu def. Donc incha Allah.
Mais booy, yow osé nga de. Yow commencé goo rek teg clip, yow 2020 nga commencé. Ay sa maam yi ngi nekk ay 2000 nangam, ba tey mënuñoo am clip.
Mënoon nañ def suñ première sound sax clip, mais comme li ma la expliqué nii rek, liñ naan lu jot yomb te bëgguñu def pour def quoi. Am nañ ay moyens lu bëri, gars yi ñu koy proposer affaire yoon, mais bëgguñu def pour def, parce que bëgg nañ def loo xam ne heure bu génnee, xam nga, gars yi dinañ xam ne ñii fowuñu quoi. Peut-être musique la, mais fowewuñu ko quoi. Musique fo la, mais fowewuñu ko ñun boobu, xam nga, parce que benn affaire boo koy def, ñu bëri di la ci bëgg, di la bàyyi xel, ay ñoo xam ne xamoo leen, di def ay affaire di la ko envoyé. Xam nga, di la bëggee, créer ay groupe WhatsApp, fans club Milka, maa ngi leen di bëgge waale. Xam nga, loolu du lu ñuy fooye quoi, du lu ñuy fooye fait.
Macha Allah, am na solo, mais cappal foofu sa loxo, ma ñëw si Prince. Mais Prince, bëggoon nañoo xam tamit, gis nañ seen son wu Aya Bimbam bi moo ëpp buzz si jamono jii. Lan moo ko waral? Daa am li ngeen sangoo wala li ngeen diwoo wala li ngeen raayoo?
Non, même pas, même pas. Mais dafa fekk ni tamit job yi bokkul. À tout moment tamit booy def dara, ñi di la si encouragé, da ngay gën a am tamit maanaam force boo xamante ni yow da ngay gën a yokk li ngay liggéey. Te souvent saa booy tëdd da ngay mayen loo xamante ni mooy dàq bi passé, wala soit am na yeneen ak yeneen yoo xamante ni da lay wóor ni boo ko defee dina nice. Mais lu ñu naan nànk-nànk moo gën.
Tepp tepp moo gën yuréet.
Waaw, loolu c'est ça. Wala bi ma xaw a leerul.
Dafa leer.
Mooy loolu. Mais gis nañ tamit si moment buñ toll la, moment bee ko laaj. Parce que moment bi dañoo toll si moment ambiance, moment wu chinap, challenge, affaire yooyu noonu, tu vois. Moo tax Milka sax moo choisir beat bi, tu vois, mu ñëw ne ma: "Booy, lii nii buñ ko defee dina nice." Ma ne ko: "Ok, pourquoi pas?" Ma ne ko: "Ah, nañu essayé xool ba xam." Julli ñaan si Yàlla. Xam nga, mu yóbbu ñu fenn foo xamante ne nii maanaam duñ ko sax foge.
Macha Allah.
Mais bu boobaa dañ koy sante Yàlla. Parce que liggéey la. Waaw, lu ñu naan artiste du tuut. Waaw, surtout nga toog di xalaat dafa métti. Wala soit ngay tëdd bay xaaju guddi, ñëpp tëdd di dal, yow nga jug toog nekk sa téléphone di def yeneen ak yeneen. Mën naa ne sa yëfi dof la, tu vois. Gis nga, ñu ñëw def ko. Affaire yi commencé def it nànk-nànk, tu vois, affaire yooyu noonu, comme li mu la wax sànq rek, si wàccaayu clip bi lañ nekk, te incha Allah gëm naa ne buñ ko defee, waaw, dinañ yóbbu foo xamante ni macha Allah, Yàlla baax na.
Fa laay jaaree di ko may ki nga xamante ne nii mooy Mbay Njaay, séeri Ana Baye Ibu Njaay, tubarkalla macha Allah, ñi nga nekk fi nga xam ne mooy Caaroy la Rosette. Ah, bëgg Tànkumba lool. Tànkumba moom ma yóbbante ci yow, ndax nee na nopp nga magam, respecté nga magam, fonk nga magam, ba tax na Yàlla na seen doom ji màgg ba di leen teral, kooku di Ibu Njaay. Di ko mayal ki nga xam ne mooy Tan Seynabou Gaye, yaay mama di yaay ki ne sama yaay jooju nga xam ne ne ma siste FBI, fi nga teg sa tànk foofu la, bëri go mbatta nga pousse mu dem, ñàkk pousse mu dem fii si Lang TV. Ma ne ko ayca, merci yaay booy. Waaye di ko may ki nga xamante ne mooy Tan Ami Xumma séeri oustaz, tubarkalla macha Allah. Ah, yéen tamit macha Allah, yàlla na seen doom yi màgg ba di leen teral. Di ko mayal ki nga xamante ne mooy Ami si ak Awa si si saawande, sama tukulóor yooyu nga xam ne dañ maa bëgg loolu, def ma star bu mag te tollu ma fa. Ah, di wax Yàlla bu Yàlla tas yaakaar rek. Ah, jaru ngeen di nekk fii di oyofal de, tey du yomb. Mais damaa bëggoon ngeen tàngal émission samedi soir ba mu tàng jër, ndax ñëpp nee na ngeen xamoo leen dara, mënoo leen dara. Bëgg naa ngeen wan leen tuuti rek.
Sama yaay nang ma baale.
Ndax njureel dis na lool.
Aku njureel day topp doom.
Te doo koy gaañ, yaay nang ma baal.
I love you, love you, mama.
Bëgg naa la yaay booy yow.
I love you, love you, yaay boy.
Bëgg naa la mama booy yow.
Yaay boy, jërëjëf. Yaa baax te yaatu jëf. Yow mi dëkkee son si man, guddeeg bëccëg, suba ngoon, yaay jërëjëf mama. Metti woon na, moso soonu, moso tàyyi benn yoon. Yow mi dëkkee son si man, jërëjëf mama boy. Ëmb 9 weer, teg si nax ak nampal, yére tilim nga fóot, taloo dara, ñàkk jot, teg si di ma boot. Mosuloo ma dóor, mosuloo ma jooyloo. Yaaya booy, sama galaaj, gàcce ngalama yaay. Yaay jigéen ju man góor, maa sa doom mu ngi màgg, fompal la say rongoñ. Sama yaay nang ma baale.
Ndeysaan.
Ndax njureel dis na lool.
Ak njureel day topp doom te da koy gaañ, yaay nang ma baal.
I love you, love you, mama.
Bëgg naa la yaaya booyo.
I love you, love you, mama.
Bëgg naa la, yaay booy yo.
Bëgg naa la, sama mama boy.
Yaay booy.
Li nga def si ñun mënuñu ko fay, yaaya booy. Waaw waaw.
Macha Allah.
Jërëjëf yaa bi nga ma joxee baay ju mel ni sama baay booy. Jërëjëf pa bi nga ma joxee yaay ju mel ni sama yaaya booy. Bul dee di jooy te ñu ne fii. Bul dee di mer te ñu ne fii. Ma buñ ma bëggee yow la ma, te buñ ma wóoloo yow la yaay. I love you, mama.
Ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Seen woy bi neex na trop. Et ça me touche aussi ndax dama bëgg sama yaay woy. Macha Allah, neex na trop trop, mais xale yi ndekete da ngeen grand ah.
Waaw.
Yéen ndekete da ngeen di nëbbatu de.
Waaw.
Eh, lii neex na trop trop. Te xam naa ne tamit ñi ñuy seetaan, ñi nga xam ne bëgg nañ seen yaay, war nañoo kontaan trop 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 si li ngeen xamante ni moom ngeen maye nii rek te la leen ñëwagul.
Waaw, carrément, carrément. Xam nga, di ko may suñu yaay yi, affaire yooyu noonu ñu commencé noonu rek, xam nga, di ko may suñu yaay ak képp koo xam ne bëgg nga sa yaay, ah, ñu ngi la koy may, son bi sa yëf la quoi. Mooy loolu noonu, xam nga, di ko may particulièrement sama ma, sama yaay booy, parce que xam nga rek, nekk booy nekk ci benn affaire, xam nga, comme li ma la wax sànq rek, musique fo la quoi, fo la. Boo ciy dugg, ñu bëri dañ jàpp ne, xam nga, kii day fo wala peut-être bëggul dara wala li affaire yooyu noonu. Peut-être parents yi loolu lañ koy comprendre, xam nga, moom mu bàyyi lépp affaire yooyu noonu di jàppale doomam.
Macha Allah.
Di ko ñaanal heure bu xëyee, xam nga, di ko jàppale ci yu bëri, gëm ne moom tamit mu gëmal doomam que ni, xam nga, mën na tooj affaire fu kawe kawe kawe, incha Allah, yokk job affaire yoon ne instant bi amatul tànki ginnaaw quoi, amatul tànki ginnaaw, xam nga, mooy loolu noonu, di ñu jàppale bu baax a baax. Maa ngi ko koy may lu bëree bëri bëri.
Nee naa leen affaire yaay bu ñu koy wax rek, émission bi dañ koy daal di teg ndax yaay dafa nekk loo xamante ni dafa fort, macha Allah. Mais bëggoon nañoo xam tamit yan relation nga am ak sa waa ak moroom musicien yu nekk Kër Massar. Yan relation ngeen am ak sa moroom musicien yi nekk Kër Massar?
Waaye jàmm rek, jàmm ak salaam, xam nga, jàmm ak salaam. Gaa yëpp, kenn ku ci nekk, xam nga, dañuy déggante, dañuy waxante, xam nga, di defante lépp. Xam nga, am na ci yenn gaa yoo xam ne lépp lu ñuy def dañ may woo: "Milka, lii laa bëgg a def et tout", affaire yooyu ñu toog xalaat ci. Xam nga, mun naa man tamit bu may def, yenn gaa yi ñi ma xam ne mooy loolu noonu, dama leen di tegal ñu teg affaire yoon. Jàmm ak salaam lañ seex di def.
Mais est-ce que loolu wóor na, affaire wootante boobu, est-ce que wóor na?
Waaw, carrément, carrément. Ñun, parce que ñun avant musique la quoi. Yenn gars yi ñi nga xam ne peut-être mooy loolu, avant musique la, yàgg nañ déggante, yàgg nañ defante lépp affaire yoon. Peut-être man sax ci laa leen fekk, ci laa leen fekk, xam nga, ñu yàgg ànd ci ay affaire yëpp, mooy loolu. Ci laa leen fekk, xam nga, jàmm lañ seex, yaa ma gën a xam. Ku nekk nag nekk sa ruq di liggéey, yaa ma gën a xam.
Macha Allah, loolu mooy aar bi dafa yaatu. Boo gisee sa morom danga ko war a jàppee ni sa bopp, ndax bu ñu ko defee rek, ah, Sénégal day daal di neex. Waaye tamit bëggoon nañoo xam, yéen jeunes talent yi, lu tax ngeen bëgg teel a def seen xel si jigéen? Ku si génnee benn son rek topp jigéen ñi, lu tax loolu? Jigéen ñee leen di topp wala yéen yéen a yëg seen bopp bay topp jigéen?
Waaw, carrément. Xam nga, jigéen ñi moom, xam nga, di leen bëgge waale ñoom ñëpp affaire yooyu noonu, sama gars yi, xam nga, di leen bëggee lu bëree bëri, parce que ñi ngi jàpp samay affaire bu baax a baax, parce que ñoom moom, xam nga rek, kuñ dooleel nga am doole quoi. Ñi ngi jàpp samay affaire, xam nga, di ko def bu baax a baax. Maa leen di bëggee lu bëree bëri. Xam nga, comme sànq li ñu jógee rek, suñu son aya bi mbam boobu, peut-être ñoom fi mu egg si tey nii nii te génnagul, ñoom ñoo ko fa yóbbu, xam nga, am seen baax di def affaire yooyu noonu, di ma yónnee. Ñenn ñi xam naa leen, ñenn ñi xawma leen, di leen bëggee waale lu bëree bëree bëri, xam nga. Waa jigéen ñi nag mooy loolu, fi lañ leen fekk te fi lañ leen bàyyi. Man moom li ma la mën a wax mooy ñoom ñëpp samay xarit lañ, xam nga, jàmm ak salaam laa seq ak ñoom. Après mooy loolu noonu.
Xarit.
Ci lii lañ gën a concentré wu quoi.
Ban problème rek nga am ba nga commencé way ba léegi mënoo génnee clip? Sa waa staff ñoo mënul régler loolu, wala li ngay way moo neexul kenn?
Non.
Parce que tamit bu neexee moom, ñu baax ñaa ngi fi daal di jàppale xale yi pare.
Waaw, carrément. Comme li ma la wax rek, ñun, xam nga, musique jàppewuñu ko foo quoi. Dañuy bëgg lépp lu ñuy def mu nekk benn affaire bu kawe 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 kawe. Tu vois, ñi ngi def, mu ngi nice, parce que sant Yàlla, parce que ñi ngi def ay son yoo xam ne ñëwuñu, ñi nga xam ne peut-être ñi ngi def ay clip di génne affaire yooyu noonu, xam nga, buñ génnee son, xam nga, gars yi dañuy dugg si YouTube bi, follow affaire yi nice, xam nga, di ko yóbbu vie yi, xam nga, foo xam ne ñun sax foogee ñu ko woon, te du clip du dara, audio kese la, affaire yooyu noonu. Mais nag lu jot yomb, ñu ngi ci pare clip bi, xam nga, gars yëpp ñu ngi siy jàpp, xam nga, te ñu ngi ciy waxtaan ak gars yi, staff bi, affaire yooyu noonu, parce que xam nga rek, ñun nekkuñu ñun kese quoi. Dañu am benn staff bu nekk suñ ginnaaw, benn base boo xam ne, xam nga, dañ naan ñu def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi, xam nga, mooy loolu. Lu jot pour def ko rek dinañ ko def, incha Allah, xam nga, te day yomb quoi.
Ah, loolu moom mooy gëm-gëm rek. Nit ki moom boo amee gëm-gëm, yaakaar naa lépp loo soobu rek, ah, danga koy daal di am. Waaye tamit bëggoon nañoo xam, est-ce que yéen pare ngeen pour def featuring ak artistes yu nekk si banlieue bi, si boo leen rëyul?
Waaw, carrément, carrément. Liggéey la rek, liggéey la, liggéey la. Lépp lu jot pour ñu def ko, xam nga, dinañ ko def affaire yooyu noonu. Comme li ma la wax sànq rek, ñun dafa am benn affaire bu nekk suñ ginnaaw, xam nga, ñu ñuy dooleel, ah, ak benn staff boo xam ne tey Xam nga, ñoo ñuy jàppale quoi. Lépp lu ñu war a def rek dinañ ko def, affaire yoonu, parce que musique la, musique la. Xam nga, ay jeunes lañ, ñun ñëpp ay jeunes lañ, ay xale lañ, ñoo mën a mayante doole, ñoo mën a kiyante. Lépp lu jot pour ñu def ko, bu fekkee ne sentir nañ ne lii dina nice, dañ koy def jàll. Yaa nga, parce que d'ailleurs tey bëri nañ fi ay featuring yu ñu war a dóor quoi, ay gars yi ñu koy proposer, affaire yooyu noonu. Mais nag xam nga, ñu ngi si liggéey bi, bu jotee pour génn rek, incha Allah dina génn quoi.
Waaw, ñu ngi si job lu bëri bëri, comme Milka nu mu leen ko waxee rek. Am na yoo xamante ni sax génnagul, mais presque job nañ ko ba pare. Waaw, ñun moom tamit, surtout man sax laay wax. Man maa ngi rêvé lu bëree bëri bëri instant bii nii saa bu ma tëddee damay rêvé nan laay def ba dóor ak Wally Seck, nan laay def ba dóor ak Youssou Ndour. Parce que maanaam man loolu mooy sama philosophe. Souvent bu may xalaat, damay xalaat fu kawe, fu kawe kay, foo xamante ni tey ñoom boo demoon si ñoom, dinañu yokk xam-xam te dinañu yokk tamit bëgg-bëgg. Parce que ñoom rek déjà ñoom teg nga leen bër rek, maanaam mooy maanaam yow loo bëggoon bis da nga koy gën a yokk. Parce que nu ñu mel si réew mi, ñu ngi dem partout dans le monde te international lañ. Ñun tamit ñaan nañ Yàlla nekk si art bi ba nekk international. Instant ñun loolu la ñuy séntu.
Macha Allah, li nga wax am na solo, ndax damaa bëgg xale boo xam ne day osé di waane di laal si nga xamante ne ñi ñoo nekk sa kaw. Te nee naa la tànk suuf jeexul rek, yoonu suuf jeexul, waaxu du jeex, te yéen a ngi ci yor seen tànk di dox. Yàlla baax na. Mais tamit bëggoon nañoo xam, xam nga man Sista FBI damaa sob. Yàlla dafa def ni tur bi boo leen ko déggee rek war ngeen a am lu war a dem seen bopp. Ba mu déggee son Aya Bimbam bi rek tak daw naa TikTok, Instagram, YouTube, fépp dugg naa fi, gis xale jigéen def seen challenge. Macha Allah, woy bi am na solo trop trop. Bu ko defee dañuy ànd ak waa Régie, ñu daal di ñuy wan vidéo bi rek, incha Allah. Ngi jaajëfal waa Régie bu baax a baax si vidéo boobu ñu bi ñu Aya Bimbam bi ñu jox. Mais macha Allah, tubarkalla, neex na trop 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 trop. Mais Milka, lan nga yëg si li nga xamante ne nii vidéo bi, TikTok bi, àdduna ñëpp jël nañ ko def ko seen challenge? Parce que nga def dara rek en dugal ko takk, ñëpp daal di koy bëgg di si apprécier. Loolu ba nga ko gisee, lan nga njëkk a yëg?
Waaye contentement, xam nga, am contentement bu baax a baax a baax, parce que yombul quoi nga def benn affaire, xam nga, gaa yëpp bëgg ko, xam nga, di ko toppandoo, di ci def ay vidéo, di la ko yónnee, ah, ñi nga xam ne xam nga leen wala xamoo leen, affaire yooyu noonu, ku ci nekk di def sa challenge di la ko envoyé, gis ci boppam carrément affaire yooyu noonu, xam nga, sant Yàlla quoi. Mais nag amuñu ci benn mbetteel, parce que ay liggéeykat lañ, ah, ay boy lañ aussi, affaire yooyu noonu, xam nañ li fi ne, xam nañ mooy loolu noonu.
Macha Allah.
Parce que affaire bi ñoo ko njëkk a yëg, ñoo ko njëkk a yëg, comme li gars yi di wax rek, affaire boo koy def yaa ko war a njëkk a yëg yow ci sa bopp. Affaire yooyu noonu biñ ko defee tak man mooy loolu, affaire son bi sax bi mu génne man daf ma bett, affaire yooyu noonu. Moo tax gars yi lépp luñ ci def, affaire yooyu noonu, nekkul mbetteel ci man, nekkul mbetteel ci man. Mais nag ñoo ngi sant quoi, ñoo ngi sant di leen béggee ñoom ñëpp tamit, di leen béggee ca.
Waaw, loolu mooy lu ñu bokk xajul si kopp. Kon bu kenn yéene sa morom wopp na, ñëpp di yéene te jàmm. Ba tax na rek li nga yéene nit ñi moo tax tey nga génnee ñëpp daal di koy bëgg. Yow loo xam si loolu, Prince Khalif?
Dañoo ne lépp lu jóge si xol, si xol lay dellu. Waaw, te ñun li bañ koy def suñu xol la jógee. Waaw, te gëm nañ ni tamit maanaam dina yegg si fii nii. Maanaam lii man mun naa ne lii du dara sax. Waaw, parce que am na yeneen yu ñëw yoo xamante ne nii man wër na bu wër ne moo dàq yi ni ñuy déglu fuuf fuuf sax.
Macha Allah.
Waaw, te gëm nañ ñu ñuy def te mën nañ ñu ñuy def. Ñu bëri ñu ngi def, ñu ngi leen di suivre, mais dañuy xam ne carrément ñii li ñuy def dàq ñu ko.
Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo trop trop. Gëm sa bopp rek moo lay tax a yóbbu fi nga jëm. Mais tamit am na sa benn fans bu may laaj naan ma FBI, laajal ma Milka lan mooy sa projet, ndax yaa ngi liggéey wala liggéeyoo, lan mooy sa projet pour nit ñi toog di la seetaan mën a xam ci li nga ne.
Waaye ñoo ngi liggéey, ñoo ngi liggéey bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, matin, midi, soir ñu ngi ci kawam. Nee naa la lii mooy suñu lépp instant bii nii, parce que amatuñ droit def erreur. Le fait que ngay def benn affaire, xam nga, ñu bëri di ko publier, xam nga, dugg TikTok gis, di fa gis sa bopp, dugg Instagram di fa gis sa bopp, WhatsApp noonu, affaire yooyu noonu, te ñoo xam ne xamoo leen wala nga xam leen, affaire yooyu noonu, loolu fierté la quoi. Mooy loolu noonu carrément. Kon ñi ngi liggéey, ñi ngi liggéey bu baax a baax. Sound yaa ngi fi, xam nga, li fi nekk sax moo dàq kii bi quoi, aya bi mbam bi.
Macha Allah.
Li fi nekk moo dàq lii foofu. Xam nga, lépp a ngi fi, incha Allah. Lu jot pour ñu génne ko rek, xam nga, dinañ ko wax, en plus dinañ ko ñëw fii, mooy loolu.
Am na solo, macha Allah. Ñu ngi toog di ko xaar daal.
Incha Allah.
Comme si li nga wax, ñu ngi toog di ko xaar bu baax a baax. Boo ko internet
Ëpp na sax album, bëri na fi, bëri na fi. Lu jot pour génne ko rek, xam nga, Dinañ ko wax, dinañ ko génne, incha Allah.
Dina génn. Am na solo, mais bëggoon naa ñu yëngalaat émission samedi soir ba mu yëngu, ndax ñi ñi toog di seetaan tamit seen yaram a ngi tàng, bëgg nañ tamit nga yëngalaat beneen boo xamante ni dina mën a dugg ci xol comme ni ngeen koy waxee.
Waaw, xamal na ma li ma xamul woon. Aya bimbam aya sama jongo ma bimbam kala kurus satala sikim yaay booy may ma ko moom laa bëgg foo dëkk ma dëkk fa foo dëkk foo fa neex tëggal ma di ko fecc.
Bëgg naa la, xam nga bëgg naa la, man bëgg naa la.
Gaañ tore.
Bëgg naa la, xam nga bëgg naa la.
Bul ma sore.
Gëjoon naa koo dégg si maam xaar mbay mba jaaga mu ko daan way, mais da ngeen ñëw boole ci mbalax boo xam ne maa ngi ay yow lii warul jeex waay, neex na, macha Allah, macha Allah. Lii moo tax kay xale jigéen ñi bëgg ko di si salen si di si ray seen bopp, parce que dafa neex, am na mbalax afro bi tubaarkàlla daal, lii neex na daal, neex na trop, macha Allah.
Macha Allah,
merci beaucoup, merci beaucoup. Yaa ma gën a xam. En tout cas, comme li ma la wax sànq rek, liggéeykat moom dara jomb ko, ñu ngi ci kawam affaire yooyu noonu. Bientôt rek incha Allah son bi gars yi nañ ko am ak clip bi incha Allah.
Incha Allah, yàlla na baax na, yàlla na yàlla mottali lépp, ndax lii neex na trop trop trop. Bëgg naa yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan xale yi ngeen teg leen loxo te bàyyi leen xel, ndax xale yi ñu ngi ñëw de, ñoom Wally Seck, xaar leen xale yi de, macha Allah. Mais bu ko defee dañuy leen di bàyyi yéen ngeen tàggatoo rek, ndax émission bi daanaka li si des bareetul.
Waaye xam nga, di la bëggee yow Sister FBI, ah, di bëggee waa Lang TV, di bëggee sama gaay yi, sama waa koñ, comme ni ma ko defee woon au début, di bëggee waa Kër Massar, Tivaouane Peulh, Niakoulrab, xam nga, di bëggee waat sama yaay lu bëree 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 bëri, ah, di bëggee sama xarit, sama doomu nday, ah, sama lépp, maam Xaadim, Xaadim, Xaadim depuis marché Kër Massar, ah, di bëggee tamit sama beneen doomu ndey, parce que man ñaari Xaadim laa am def, dañ koy wax affaire yooyu noonu. Di bëggee beneen maam Bamba bi, Xaadim, sama étudiant bi, affaire yooyu noonu, borom Bawol, maa ngi koy bëgg lu bëree bëree bëri, yaa ma gën a xam. Di bëggee tamit, xam nga, ki ma solal tey li ma sol nii, waaw, Mbacke, Mbacke, Mbacke Kolobaan quoi, Mbacke Kolobaan, maa ngi koy bëgg lu bëree bëree bëri. Waaw, di leen joxaale contact am, parce que tey moo ma def ni ma mel nii tey.
Sañse nga, sañse nga.
Waaw.
Macha Allah.
Waa réseau dinañ ko jël après, xam nga, di leen joxaale numéro am, affaire yooyu noonu, 77 520 53 51, 77 520 51.
53.
Waaw, 53.
Macha Allah, am na solo si tàggatoo bi. Dañ lay daal di bàyyi Prince rek nga daal di tëj comme ni ko Milka defee, ndax presque waxtu bi dañoo daal di tënk.
Waaw, carrément, carrément, di nuyuwaat Sénégal, di nuyuwaat adduna bi, di leen bëggewaat tamit waa Lang TV. Waaw, surtout yow Sister FBI, waaw, maa ngi lay bëgg bu baax a baax a baax, di am contentement bu rëy tamit. Waaw, di bëggewaat tamit fi mu jógee, wax Ñakkurab, waa Daaru Xalil, sama waa koñ, waa Kalso boobu, maa ngi leen bëgg bu baax a baax, surtout sama yaay ak sama papa, ñoom laa fi dese comme ay meilleurs amis. Waaw, ñoom fu ma dem ñoom lay représenté, tu vois, ak samay mag, ñoom Yankoba, ñoom Pa bi, waaw, ñoom Sidina, macha Allah. One love.
Macha Allah, émission bi tey gis nga nii la demee woon, dañoo andi ñaari xale yi nga xamante ni mooy kulli fadiri rek, ku ci mel ni Milka ak Prince Khalifa. Dégg dinaa la émission bi neex na, xol yi bég nañ, ñëpp kontaan nañ. Mbokk internet, nii lay demee. Yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk si émission samedi soir di ko xaar di ko kal, xaaral leen samedi bi, nee naa la dina toj, dina neex te dina yëngu. Fa laay jaaree di ko may ki nga xamante ne nii moo ma sañseel, mooy Kiné Jaw Farama ca Ndeer. Dafa jógee fi nga xamante ni mooy vacances, daal di may jënd robe bi, ne ma Sister Sañse li yóbbu ko Lang TV, def lu la neex, rakk jàmbur, dundal ba say may di baawaan. Kontaan naa ci yow, moo tamit jaar fii ci loxo bi, macha Allah, rakk jàmbur. Waaye tamit boo leen gisee may rafet mel ni indo te duma indo, waa salon Soda Laye ñoo fi jaar. Ñu ngi nekk fan garage Clando, station Yëmbal. Waaye tamit yaa xam ne naa la yow loo laal mu marqué empreinte, daal di def trace, macha Allah, yàlla na sa jàmm yàgg. Di ko mayale yaayu Ayta a Soda Laye, macha Allah, yàlla na sa jàmm yàgg, gudd fan ak wér gu yaram rek lañ lay ñaanal, ndax baax gi nga baax ak yaru, nopp sa jëkkër bi nga nopp sa jëkkër nag moo tax nga daal di jël salon bi tuddee ko Ndoyeen Coiffure, ca kaw ca kanam ci lu baax. Waaye tamit dama koy may ki nga xam ne mooy X Fleur, nee naa la ki nga xam ne moo bëgg a nekk futur maire Kédougou, maa ngi la koy may bu baax a baax, borom bourse yi ak demi bourse yi, cas social yi. Nee naa la kenn jooyatul, kenn meretul ndax yow X Fleur. Di ko may ki nga xamante ne nii rek mooy tonto Vieux Badji, macha Allah, sama xaritu papa, bëgg ma loolee, sama statut du ko raw benn yoon, chaque jour daf may xool di ma bëggee, di ma ñaanal. Tonto Vieux, ma lay wax kontaan ak bég ci yow rek laa am. Waaye tamit du ma fàtte ki nga xamante ni mooy moo da di dëkk da di Diallo Diallo jéeri borom numbal baala caatu Baba Moussa Diallo, mu la neexoon nga soxor iñaan, doo ma bàyyi ma ñëw fi, mais nag may bàyyi ma ñëw def sama émission ba nu ma neexee, da di Diallo. Waaye tamit ni ma commencé woon rek lay daal di tëjaate, ndax da ngeen koy xaar si man muy lan as stay by my honorable Ajolatiful wonderful name bi si is FATOU aka Nabu ca yëbu ca ku ma si ba wax ma daal di jël. I live in Yeumbeul with my very wonderful family. Nee naa Lang TV tege dege la ak gerte, kenn du daal di dem rek bàyyi sa morom. Waaye tamit du ma kontaan ba fàtte ñi nga xam ne mooy samay caméraman, samay réalisateur, ñëpp du ma si fàtte kenn, ñoom ñi nga xam ne ñoo tax may leer, moo tax moo ñoom ñi nga xam ne ñoo tax may fuuy di doser di oser ci fu nekk ci àdduna. Ay ca ngeen koy xaar ak chaque samedi soir, incha Allah. Mes amours, je vous aime. Su ko defee ñu bàyyi leen ngeen yëngal rek ba beneen samedi.
Waaye lii nag ñoo ngi koy may suñu moroom yi, xam nga, képp kuy ndaw gëm sa bopp nekk ci benn affaire, xam nga, ñu ngi la koy may. Affaire yoo noonu di leen wax ni que ndaw, xam nga, dafay suufee, ndaw day gëm boppam. Ah, mooy loolu noonu, gëm li mu doon. Yow mi ndaw, bul dee di daago.
Àdduna ngi nii, fexeel nga jàng see.
Yow mi ndaw, bul dee di daago.
yow mi ndaw, Àdduna ngi nii, fexeel nga jàng si.
Soo nekkee si yoonu ndaw, yow bul ne maa fi raw, defal sa xel ni yoonu ndaw di jaamu ndax nga raw. Am am noonu saxul, waaye ñàkk yit saxul, kon soppeeku jombu la, ndaxte dundu jeexagul. Buur bi Yàlla may la koom, teg si may la ay doom, bum la tere nekk góor di julli ak a woor. Sama yaay nee na ma doom, ma ne fii ci àdduna yow loo mën a am, bul di xeeb sa morom, te ko mën a doon del jaamu sa borom, ndaxte am am noonu saxul, waaye ñàkk it saxul, kon soppeeku jombul la, ndaxte dundu jeexagul. E sama baay nee na ma doom, yoonu ndaw du gaaw, gëmal sa bopp xam ki nga doon, mooy li lay xaali yoon. Gëmal sa bopp xam ki nga doon, mooy li lay xaali yoon. Yow mi ndaw, bul dee di daago.
Àdduna ngi nii, fexeel nga jàng see.
Yow mi ndaw, bul dee di daago.
yow mi ndaw, Àdduna ngi nii, fexeel nga jàng see. Rakk, yoonu ndaw du gaaw.
Non, non.
Te yoonu ndaw du yomb woo.
Non, non.
Bul talal kenn sa loxo, xeexalal sa bopp ba dégg waaw góor. Defal sa bopp nii di nga mës a yoru njaboot. Bàyyi ngi xaar, yaa ngi xaar kañ ngi mujjee, bul di mujjee. Yaa ngi dox di gis, yaa ngi dox di dégg waaw. Xaral sa tànk tubéy ba dégg baay boo, yow mi ndaw.
Bul dee di daago.
Àdduna ngi nii.
Fexeel nga jàng cee.